Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi topp seen télévision bi di Ahmadou Bamba Kenn la TV, ñu gën koo xam ci Kenn la TV. Tey ñu ngi fii ci màggalu sëñ Abdoulaye Yakhine Aïdara, na daje fekk kilifa gu mag di sëñ Basirou Kane, ñu gën ko xam ci sëñ Basirou Alxuraan, di kenn koo xam ne nii yitteem ak jógoom ak dalam lépp alxuraan la ak jaamu yàlla yi. Moo tax biñ ko gisee amuñu sago ci moom ngir dalal ko, ngir dégg alxuraan ak dégg ay kàddoom. Dina am lu mu def ci ñun, rawatina taalibe yi. Sëñ Basirou, kuréelu kennal borom Tuubaa bi féete Thiès ñooy waaj 17 at yi. Ren nag ñu féete fii ci màggalu sëñ Abdoulaye Yakhine bi, di joxe was bi, di joxe café gi, di joxe xéewal yi ngir gan yi nga xam dañuy jóge fu sori te delluwaat ba seen kër di xewlu da leen xaw a sori, ñu dab leen ba mën a dabaatal loolu seen diggante ak ñoom. Sëñ Basirou, kon ñu ngi lay asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ca di leen ziare yéen waa Kennal Cheikh Ahmadou Bamba. Bi ngeen ko tàmbalee ak léegi yàgg na, waaye booba ba léegi maa ngi topp seenu doxin. At mu jot daanaa ñëw di ci teew, daje naa ci ba tàyyi ak doomi Sëñ Abdul Ahad ki ñuy wax Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké. Te loolu lépp booy liggéey dara ba njaboot Sëñ Tuubaa gi teew ci, day wone nangug liggéey bi, rawatina nag ni ngeen koy defee ci jàng ay xasaayit, jàng alquran, def ay bernde yemale ci ñëpp, fanaane ko. Loolu ngeen def ko mi seenub liggéey, waaye yemu leen ci fépp foo xam mi xeexoo am na fa mbuy diine, ngeen jóg fa dem fa di fa def seen kemtalaay kattan ci teral nit ñi ci loo xam ni seen yitte la, lu mel ni defar café ak i was. Te loolu dafa bokk ci liy sawaral ab taalibe, ndax kiy jaamu yàlla naan café dafa baax ci moom, kii jaamu yàlla di naan ataaya dafa baax ci moom. Yenn saa yi ngeen jox ko koo xam ne nii da yéen a koy yee, demoon na bay gëmmentu, ngeen jox ko mu naan yewwu mën a sikar ci boroomam. Ca it Sëriñ Tuubaa dafa wax ni wa in aradta an laa tufaariqa al xuyuur, soo bëggee doo taqalikook aw yiw, fa rabbaka zkur, del fàttaliku sa boroom, fil mamari boo dee dox, wa fi duyuuri ak ci kër gi. Rawatina nag buñ dajee ci guddi goo xam ni guddi Cheikh Abdoulaye Al Yaqin la, nga xam ni Cheikh Abdoulaye Al Yaqin borom mi may la, ku ne xam ne diggamam maam Cheikh Ibrahima Fall, mu nekkoon taalibeem bu wér a wér a wér, bu ko liggéeyal ba am daraja ji mu am, àgg fii mu àgg ci dayo, yàlla yëkkati maqaamam def ko nii mu ko def, mu dem bàyyi fi ak njaboot, tàmbalee ci soxna màggat, mu téye ko raay gi yokku ba ci soxna Chaybat alhamdi mi, sunu boroom gën koo dimbali mu gën a yaatal lépp. Yow mi nga xam ni nag sëñ Soare yaa taxawu lii, yal na la yàlla gën a jàppale ak mbooleem ñi la ciy jàppale. Kontaan nañ ci yow, ndax la bañ la xamee ba tey sëg yëngul lépp sëriñ bi la, te sëriñ bi nag léppam mooy jaamu yàlla, ndax sëriñ bi kat moo waxoon ni aataytuhu kulliyati, jox naa ko sama lépp, wa qabila kulliyati, mu nangul ma sama lépp, wa muridi taqabbala, mu nangul samay taalibe. Kon nag ñun ñoo ci biir nanguk sëñ Tuubaa gi ko yàlla nangul, foofu la ñuy dugg. Kon nag dinañ ci yëkkati ay baati alquran, comme ñun foofu la ñuy féetee, jàng alquran rek, yàlla nanu ko yàlla fayal. Moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo wax ni kitaabun karimun min karimin mukarram ku fiitu bil aadaa wa zamba wa shirka. Nee na tedd téere bu tedd bii bàyyi ko ci ku tedd, ñu teg ko ci loxo yi ku tedd. Nee na ci téere bii ci la ma yàlla fegale noon bi, waaye ci la ma yàlla dimbalee ba lépp luy bakkaar ma teet ko ba duma ko def. Kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Nee na téere yàlla bii nga xam ne nii ci lañ yaakaar yërmande yàlla, waaye bu ëllëgee it ca bisum njàqare ba moom lañ yaakaar mu sowenu.
Kon moom demoon na ci téere Yàlla bi ba def ko muy léppam. Wax na ni kanzil kitaabu wal hadis. Yamul foofu, nee na yaa taaliban ridal alil xalaaq, yow mi wut ngërëmal Yàlla, mun la fal taani bil qur'aani fa huwa awla. Wutil alquran nga sonn ci, fa la gën a gaawe. Wax la na nga koy jànge, wax la na nga koy jànge. Ba tey ji képp koo xam ne ab taalibe nga, lii la war ci sa warteef bi ci njëkk mooy balaa dara nga jàng alxuraan. Boñ na ko ba njabootam gépp kenn ku ci nekk sab tool mooy alxuraan. Seen njaboot yi ñu fi bàyyiwaat muy ay sëtamit, kenn ku ci nekk li sa ngànjar nga koy bégale sa njaboot nga mokkal alxuraan bindub kaamil.
Foofu bi ngay wax alxuraan sama xel dafa dem ci sëñ Abdou Karim, sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallou. Ma xam ni cër gi nga am sa diggante ak moom, sama xel dafa dem ci diggante sëñ Fallou ak alxuraan. Sama xel demaat ci wet gi nga nekk ci wetam ak alxuraan. Moom nu muy dundee alxuraan moom sëñ.
Waaw, loolu ndimbalal Yàlla la ci am. Ndax man bi may jébbalu ci sëñ Abdou Karim Mbacké, Cheikh Abdou Karim Mbacké laa lay wax.
Waaw.
Bi may jóg di ko wuti, sëñ Fallou laa jóg di wuti. Ndax bi may jóge Thiès di laxas di dem Touba, ma ni damay wuti ab sëriñ. Damaa def li si xaar maag sama benn xarit, yal na Yàlla yokk ay leeram fa mu tëdd, gërëm ko te jéggal ko, muy àlla muy góor a càmm. Ñu xëyee kër Cheikh Ibra Fall dem Touba, ñu wax ni dañuy jébbalu ji, waaye ci sëñ Fallou mooy doon sunub sëriñ. Sëñ Fallou nag jiitu na, waaye ku njëkk a gis ci doomam mooy nekk sunu sëriñ. Ñu ànd ak sunu mag Cheikh Momad Fadal Kan, ñu ànd dem, ñu àgg njëkk a gis sëñ Abdou Karim Mbacké ci doom sëñ Fallou. Kon lii moo ma booleeg sëñ Abdou Karim. Ba ma ko xoolee jëmm ji doy ma, leeraa gi xëcc ma, ma jébbulu, góor a ci am jébbulu. Keroog bis boobee matuñu fukk ay makkuñu, matuñu ñun taalibe matuñu fukk. Waaye boobee laa tàmbali woon ak moom di am cofeel ci moom, di ko bëgg, moom it mu nuy bëgg. Ndax ñun biñ jébbuloo matul ñaari weer mu ñëw seet si ñu Thiès, di ñu ñëw di ko def di ko def lu xew ci moom ñu yëg ko, ba miinante gi jaxasoo lool lool lool. Waaye man sama féete ak moom alxuraan ji moo ci ëppoon doole. Waaye nag man polyvalent laa woon, ndax man bu ma nekkee ci sama sëriñ lépp luy jagal mbiram rek dama cay dox, muy wàllu alxuraan gi, muy wàllu adduna bi. Lu ma xool ni bu ko sëñ bi defee dana ci am ndam, danaa ko def. Bi mu demee ba taxawal fédération daayira Makaarimul Axlaaq, ma ni ko dama ko li ma njëkk a defal ci yaatal liggéey boobu mooy ma ni ko mënoo ñàkk base Thiès. Ca booba fekkoon na kër sëñ Assane Mati Bal di basam, waaye nag mbir de am foo xam ne bu ñu demee base bi day diisaat. Ma fexe ba wutaal ko fi beneen base, mooy lycée Malick Sy. Ma ni ko foofu yaatu na, ca yaa ngi jàkkaarloog ndaw ñi, foofu it bari nay garab, ca damaa gis ci sa yitte ay garab, ku bëggi garab nga. Ma fakkal ko yi lycée Malick Sy en face kër Alaaji Jaañ Sikkim, jox ko fa soxna Astou Fall, mu nekk fa, wàcce fa Makaarimul Axlaaq, waaye Cees yëpp yëngu ci. Ñu ñëw fa dem ci Serigne Saliou Touré, jóge fa dem ci Alaaji Ahmad Njëgën, jóge fa dem kër sëñ Mor Ndiaye Daabaay. Ginnaaw yooyu jotaay ñu daje, ginnaaw ko ànd na ma ak moom ci ay visite yu bari ci dëkk bi, ànd ak moom ci Thierno Abou Dia, ànd ak moom ci ki nga xam ne ni mooy Thierno Mahmoudane Sall, ànd ak moom ci ay barab yu bare bare bari. Loolu lépp nag li ma ko defoon mooy wone sama sëriñ, nit ñi nañ koo xam, ndax am na lu muy wone ci mooy Makaarimul Axlaaq. Ca moom loolu muy wone Makaarimul Axlaaq mooy mujje jamono. Ndax fi ñu toll nii tembe benn discours boo xam ne nii discours yi li muy bari bari leen dong lay wundu mooy Makaarimul Axlaaq, mooy tëdd ngay jikko. Ndax loolu moo des ci jamono, jekkal jikko yi, defar jikko yi, adduna baax, loolu moo fi des. Kon sëñ Abdou Karim Mbacké moomu li ma boole moom ginnaaw bokk mooy ak xaritoo. Ginnaaw loolu it sunu borom boolewaat nanu, ndax Abdou Karim la tudd, innahu la qur'anun karim Mu bind alxuraan mbindin woo xam ne nii àdduna yéemu na ci. Waa Makka yéemu ci kaamilam, waa Libi yéemu ci kaamilam, sëñ Mansour si borom daara ji yéemu ci kaamilam ba daa di xool kaamilam jóg taxaw ñàkk sago ni ko Karim yaa def ni Karim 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 dina la teral. Loolu ko ala sëñ Mansour si wax.
Léegi ñun dañoo kuréel gi ci biir waxtaan bi dañoo am yéene siyaar ko, waaye siyaar bi ñu bëgg mooy dajale mboolem li ñu am ci alxuraan ànd ak yow dem siyaar ko.
Maa ngi leen ciy xaar heure bu ngeen ko bëggee rek wax leen ma ko, bu ngeen paree ma pare dinaa dem ci moom waxtaan ak moom ba xamal ko ni ko waa kennal Serigne Touba ca Thiès dañ laa ñëw bëgg a ziar si, waaye tur yi la ñuy màggal Abdul Karim alquran moom la ñu bëgg a màggal si.
Xamoo at yi nu mu toll?
Moom aha kay fi mu toll.
Waaw at yi.
Ah mi ngi ci 74 ci ren.
Dañoo bëgg a wut juróom-ñaar.
74 ans.
74 kaamil lañu bëgg.
Incha Allah.
Incha Allah kon baax na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم.